Sportif yi dinañu mën a naan doom wala pikiiru pour am doole ci Jeux olympiques yi benn milliardaire bëgg organiser ci atum 2025. Maanaam dinañu mën a jël ay stéroïdes pour mën a yokk seen doole. Lu mësul am ci sport moo nar a ami, te lii ni mel ñi koy def yëpp dañuy naan doom wala ñu pikiiru pour yokk seen doole, pour nga xamante ne ñoom dañuy gën a takke ci lu ñuy def. Te lii ni mel mën nañ ko def ak produit bu ñu bëgg, maanaam dañuy am droit dopé wu pour yokk seeni performance te dara du leen ci fekk. Ñoom ci atum 2025 lañ ko bëgg def, te wax nañu ko ni dinañ ci gis sport yu bëri yoo xamante ne tàmm nañ ko gis ci Jeux olympiques yi. Mais différence bi ak Jeux olympiques yi nga xamante ne ñun moom lañ tàmm di gis mooy que ni bii mën nañ jël produit bu leen neex pour yokk seen doole, ndax dañoo bëgg battre record yi nga xamante ne nit normal yi ñoo ko def. Milliardaire bi ko bëgg organiser nag moom moo ngi tudd Peter Thiel, te moom investisseur la. Daanaka investir na xaalis bu bëri ci Facebook ak PayPal, te fi mu ne dafa nekk di dajale xaalis bu bëri pour mën a teg compétition bii ni mel. Sportif yi di bokk ci compétition bi yëpp, ay médecins yu ay ñoo leen di surveiller. Waa New York Post nag ñoom ñoo wax que ni lii ni mel ci atum 2025 lañ ko bëgg programmer. Waaye fi mu ne am na ñu bëri ñu si àndul, même bu dee ñi si ànd ñoo ëpp, ndax wax nañu que ni lii ni mel divertissement dëgg la nar a doon. Ñi si àndul nag, daanaka wérgu yaramu sportif yi moom moo leen ñor, ndax wax nañu que ni lii ni mel dafa nar a tax sportif yi dootuñu am valeur, mais garab yi nga xamante ne moom moo leen di may doole moom moo nar a am valeur. Boole kook yokk doole bi nga xamante ne stéroïdes yi moom lay def mën na rayaate, ndax ñu bëri ñàkk nañu ci seen bakkan. Ba tax na sama question mooy: est-ce que war nañu bàyyi lii ni mel mu am 2025 am déet? Tontu leen ma ci commentaire yi.